Waaw waaw, top, c'est parti. Cartouche bu Ngalkhayay moo ñu féete gauche. Pape Dione Djily Sara bu Pël Ngadiari féete ñu droite. Moo ngembo ngemb lu ñuul li. Soo xoolee moo ko xaw a sàcc ko, waaye ñoom ñaar dañoo tolloo doole. Ñaari xale yi ak lépp lu ma la mun di wax, ndaanaan lay bërekat lañu. Djily Sara daw na jël Cartouche, ñu nga ca. Ñaar ñi ay bërekat lañu. Bërel dara amul. Da nga teel a sibile, jëlu amagul. Hey, cey Loum. Ale nana mem fogu Abdoulaye te pour Diouf fa bokk kero yar. Koni Loum. Hey, Djily Sara. Hey, cey bi combat. Fiile na ko. Hey, Cartouche daan na Djily Sara. Cey Cartouche. Nee naa la ñaari xale yi bërikat lañu. Lii rek la mu noon demee. Cey Cartouche. Boy, di courage. Looloy lambu. Gone nga. Lambu kenn du ko jooy. Soo dëggal sa bopp, sa avantage mu ngi ci lambu. Waaw waaw, troisième combat. Diomaye Sarr Kardian Diohine, Modou Lo Darou Mbiteyeen. Diomaye moo ñu féete droite. Ngemboo ngemb lu xonq, rango sengoor yu weex yi. Modou Lo bu Darou Mbiteyeen moo ñu woon ginnaaw. Moo ngemboo ngemb wiiseli.
Na Diomaye ndombo. Da kay daan wala? Penalty la, su la rëccee dootoo ko daan de. Su la rëccee dootoo ko daan. Daan na ko. Modou Lo Darou Mbidène daan na Diomaye Sarr bu Kardian Diohine. Waaw waaw, combat choc. Roog Soom Fara Bougoum féete ñu gauche. Ousmane Ndour bu Kébé Ndourène. Waaw waaw, moo ñu féete droite, ngemboo ngemb lu weex li. Ndeysaan, démb ba léegi ñu ngi teg wante tey tirage boole na leen. Ci kanam tuuti lépp di leer. Roog Soom yor na Ousmane Kabé. Roog Soom war na Ousmane ndombo. Ousmane a ngay dire ko dem sa saaku ya. Roog Soom da kay daan wala? Loolu penalty la. Te nga def ndànk, jël sa temps, téye ko ba mu baax. Bu ko forcé, boo ko doole. Lu xew? Arbitre ar na combat ba. Avertissement. Arbitre, d'accord ma. Avertissement waroon na am. Ousmane daa bëgg a dem. Takk na ko. Abaraxam mboot na ko. Ñu daw rëb. Waraat na ko ndombo. Ousmane bi, est-ce que ci génn? Bakkanam la ciy teg. Fooguma nga rëcc ko de. Ousmane a ngay direeku. Daa bëgg a gën saaku yi. Mbaa du génn? Arbitre, jeex na wala lu xew? Ndeysaan, doole doxul jàmm. Deuxième avertissement pour Ousmane. Roog Soom, Ousmane dafa diis. Bul di ko may loolu. Mbaa duñ la disqualifié? Daan na ko. Bëre na ko ba mu sonn, mu daan ko.
Dafa diis. Nee na ko wax ji dafa bëri. Waaw waaw, Tom, c'est parti. Omar Diène Sarr Belawbe. Waaw waaw, mook Ñox bu Mbadakhoune wala nga naan Sonacos. Mbagnick Diouf bu Mbellacadiao, sa mbër maa ngi noonu moom Ñox. Ñox daw na jël ko. Omar dajeeg moom. Génn na ca. Arbitre. Arbitre. Ñox mu ngi koy bëtt. Lim jàpp baax na. Mbaa du la yenu. Omar Diène Sarr daan na Ñox bu Mbadakhoune de. Ndeysaan, bëre nga bo daanu. Waaw, combat choc. Jammeh Ndak Gandiaye Bulo Bala Ngoundiane. Bulo yooru na daw jël Jammeh.
Jammeh daw rasu xejal ko. Arbitre. Jammeh, Bulo Bala. Jammeh. Jammeh jël na Bulo Bala, jël na tànk ba, da kay daan wala? Jammeh mu ngi kay kot, war na ko ndombo. Jammeh war na ko ndombo, da kay daan wala? Waaw, Jammeh Ndaka Ndiaye daan na Bulo Bala bu Ngoundiane de. Cey Pa Jammeh. Babou Ndiaye Fayako wala nga naan o Ndiaye Ami mook Jaraaf bu Ngidila. Dame waay sori waayo.
Ndiaye Ami Jaraaf. Waaw waaw, dem nañu pause ñëwaat. Babou Ndiaye Fayako moom lañ jàkkaarlool. Jaraafu Nginin moo ñu woon ginnaaw. Kewe saac de. Oxe andinum de. A a waaga ref de, ndeernum de. Arbitre. Jaraaf am na ngemb, takk na ko, mbaatu la mboot mu ngay wetu. Jeex na wala arbitre? Jaraaf Nginin, Babou Ndiaye Fayako daan na ko. Jaraaf Nginin daan na Babou Ndiaye Fayako. Waaw waaw, combat sok. Gouye Gui Ndiaye Gagny Mburok Ndambe. Ngor Ñaax, lu xew arbitre? Lan la arbitre ya wax? Jël am na wala?
Arbitre ba wax. Jël am na wala? Gouye Gui Gagnic daan na Mburok Ndambe. Général Belawbe, le fils de Diatta Faye Hôtel, mooy bëre noonu Cartouche bu Dia. Cartouche moo ñu féete gauche, Général féete ñu droite. Waaw, Cartouche daan na Waly wala lu arbitre ya wax? En tout cas, action bi ci biir la jógee. Lan la arbitre ya wax? Waaw, Cartouche Dia daan na Général Belawbe. Waaw, premier quart de finale. Jammeh Ndak Gandiaye, Omar Diène Sarr Belawbe. Omar yooru na. Jammeh am na ngembu. Jammeh da ka bugg a xar. Hee, Jammeh ngay dajale. Mu ngi koy dajale. Boy ba bañ na. Jammeh, Omar Diène Sarr. Waa Jammeh mi, Jammeh lu muy def nii? Daan na ko. Jammeh Ndak Gandiaye daan Omar Diène Sarr. Troisième quart de finale. Modou Lo Darou Mbiteyeen. Waaw, mook Roog Somb Fara Bugum la de. Modou Lo.
Du la mboot. Waaw waaw, Modou Lo Darou Mbitène daan na Roog Sombu Farabugum. Cey Modou Lo. Waaw waaw, quatrième quart de finale. Gouye Gui Ndiaye Gagnick Jaraaf Nginin. Gouye Gui moo nge bu ñuul moo ñu woon ginnaaw. Jaraaf bu Nginin moom lañ jàkkaarlool noonu. Gouye Gui, Jaraaf jël na tànk ba, lu xew? Mu ngi kay kot. Gouye Gui roof na ko bagal takay xatar bi wala ndeysaan rolos bee gudu. Jaraaf puus na ko, ñu daw génn saaku yi. Gouye Gui da ngay jël avertissement. Njaago, Gouye Gui mi pexem su mote dalay bëtt de, ndax bàyyi nga ci xelam de.
Waaw, quatrième quart de finale. Gouye Gui Ndiaye Gagnick mook Jaraaf bu Nginin. Jaraaf, loolu wóorul. Gouye Gui da ngay jël avertissement. Gouye Gui bëtt na ko. Jaraaf mbaa diñ ci génn. Arbitre. Daan na ko. Gouye Gui Gagnick daan na Jaraaf Nginin. Premier demi-finale. Cartouche Dia, Modou Lo Darou Mbitayeen. Waaw, loolu mooy premier demi-finale poids léger fii ci Balado. Ndeysaan, Cartouche ndaanaan la. Avertissement pour Cartouche. Avertissement pour Modou Lo Darou Mbitayeen. Arbitre ne dañoo bañ, bëriwuñu. Ku ci ne daa toog ci kaw gardam. Ndeysaan, nee lamb su demee ba tollu fii, faw calcul gi bëri ndax kenn nangoo sànni lambam.
Waaw, dem nañu pause ñëwaat. Ku ci nekk am na avertissement. Cartouche Dia ak Modou Lo bu Daaru Mbiteyeen. Cartouche daw na bëtt ko, capté na ko, plaqué ko. Modou Lo Daaru Mbiteyeen en finale. Daan na Cartouche jël bu rëy. Da ko plaqué daw ak moom. Cey Modou Lo. Ndeysaan, l'avancée Daaru Mbiteyeen en finale. Soo gëmee sa bopp mun nga doon mbër. Xale nga, am nga taxawaay, am nga bëre. Waaw, deuxième demi-finale. Jammeh Ndak Gandiaye, Gouye Gui Gagnic. Ndeysaan, Gouye Gui Ndiaye bu Gagnic moo ñu woon ginnaaw noonu. Jammeh bu Ndak Gandiaye moom lañ jàkkaarloon. Combat bi dafa war a neex ndax ñoom ñaar ñëpp ay bërekat lañu, ay ndaanaan lañu, te ku ci nekk da nga am sañ ci sa bopp. Suñ dégale seen bopp, combat bi du yàgg. Kon suñ jàppante mu jeex de. Gouye Gui, Jammeh Ndak. Gouye Gui Gagnic, Jammeh. Gouye Gui, Jammeh. Jammeh am na ngemb. Lim jàpp baax na. Mu ngi koy file. Cey bi demi-finale. Gouye Gui Gagnic, loolu wóorul. Waaw, Jammeh Ndak Gandiaye jaay na ko doole, daan ko. Ndeysaan, l'avancée de Ndak Gandiaye daan na Gouye Gui. Waaw, final o yàlla. Final poids léger. Tey samedi le 23 novembre. Fii ci Palado. Une finale qui s'oppose entre Jammeh Ndak Gandiaye et Modou Lo, l'avancée de Darou Mbiteyeen. Borom Kaolack Ndangaan, borom Medina Baye. Jammeh faxat na ko, daan na ko. Vite fait, bien fait. Jammeh Ndak Gandiaye. Waaw, daan na Modou Lo Darou Mbiteyeen. Cey Jammeh. Waaw, jël na poids léger yi. Ci ko Modou Lo bu Darou Mbiteyeen. Nee na xale la, dina am doole. Cey Jammeh.
San cay Jammeh, Jammeh ngoog la wasene na Gandiaye nee na dafa am doole. Premier sortie, premier final, premier drapeau.